Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daar yi ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak. Tey nag dañoo dikk ak yéen ci may leen ci tegtal bu am solo lu jëm ci wàllu ngóora, lu koy dëgëral. Balaa loolu nag, xam nga ne ngóora bari na ñu koy jàmbat lool. Bu njëkkaan xañ na ko dem ba am yenn at yi danga koy tàmbalee nemmiku ci sa bopp, waaye mel na ni léegi xale yi ndaw yi sax nga xam ne amaguñ soxna dañ koy tàmbali yëg seen bopp ak néew kattan. Kon loolu yi koy waral dafa bari. Bokk na ci lekk yi ñuy lekk, ndax lekk yi ñuy lekk yi ci bare bare du dimbali ngóor, du dimbali góor, ndax xam nga ne góor moom siddit la, te mag ñi dañ daan wax góor mook jaanu ñàngoor yam, lu weex rekk ko jig. Góor jaani mook jaani ñàngoor ñoo yam, lu weex lekk ko jig. Moo tax bokk na ci li koy sabab ñàkk giñ bàyyi mag ñi lañ daa jëfandikoo ñu bàyyi ko, ndax fi mu ne bari na ci ñoo xam ne naan loon leen reen rek lu jafe-jafe te bu njëkkaan mag ñi garab yi rek lañ daa jëfandikoo, te ak lekk yi sax, te bu njëkkaan ñoo gën a wér, ñoo gën a gudd fan, ñoo gën a dëgër. Ndax am nay jamono góor dëgg bu masaana taxaw, bu fekkee dafa saw ci suuf da ngay gis mu def pax, bënn def pax, wala boog fi mu ne bu jaaxaw noonu di saw da ngay gis mu jub kocc. Léegi nag ndemmi ko nga ko ñu baree bari ci sa bopp, nga xam ne nit bu sawee daanaka day jaar rek jàll, wala sax da ngay gis ci saw mi du dëgër, saw mi sax du dëgër. Maanaam doomu aadama mi ni muy sawee rek da nga xam ndax kii ngóoraam dëgër na wala dëgërut. Kon yooyu lekk yi bokk na ci wàll si lool. Beneen bi lu mel ne sëy bu bari, sëy boo xam ne organiser wuñ ko, ndax sëy moom boo ko bëggee def lekk ak naan du sotti, moom saafara la rek, saafara jàngoro la joo xam ne day jot nga def ko, boo ca pare pare ci, waaye boo ko bëggee def dund moom lekk ak naan, su boobaa saafara suy jur jàngoro lay doon, ndax saafara ci ku góor ki la, saafara it ci ku jigéen ki la. Moo tax ab sëy dañ koy organiser. Ak i tamit li nga xam ne moom la nit ñi sëyee, nga xam ne da ngay bëgg a sëy ci genn guddi ñaari yoon, ñetti yoon, loolu moom ku koy def bëgg a dab sa bànneexu soxna, ba sooba Yàlla diir bu gàtt lay doon nga wàcc lal bi, maanaam nga ñàkk sa ngóora. Sëy moom benn yoon rek doy na ci sëkk, boo toogaatee ñaari fan, ñetti fan defaat. Waaye ni ko nit ñi bëgg a jàppe, loolu moom mënta ànd ak wér, ndax loolu ak sidit la te luy jóge ci yow la. Maanaam day yow mi góor moom luy tooy ci yow lay jóge bu soob Yàlla. Beneen biit xeeti feebar yi nga xam ne léegi dafa bari lool ci suñ jamono ji, muy rawatina feebaru jabet, moom ñaara day néewal kàttan, ak mboolem feebar yi nga xam ne day laal ci wàllu deret, lu mel ni tension, hypertension, yooyu yëpp, ak lu mel ni feebaru neer nga xam ne day laal ci wàllu sidit, ak lu mel ni crise épilepsie, ak yu baree bare, xeeti feebar yu baree bare nga xam ne léegi danga koy nemmiku ci sa bopp. Bokk na ci liy tax sa kàttan néew, ndax sidit gi ci boppam moo dul jugati, te góor sidit rek la. Bokk na ci moom it yi nga xam ne feebar yu siiw la, muy hémorroïde boo xam ne dafa dem ba dëgër ci yow. Loolu bu yow yàggee mën na téye sa kàttan, ndax day téye ak ndigg, te góor ndigg la, ak lu mel ni ndoxum siti ak yu bare bare yoo xam ne bokk na ci li waral nit ki ngóoraam defe. Beneen bi it xeeti garab yi ñuy jël, maanaam xeeti garab tubaab yi, bare na ci xeeti garab yoo xam ne moom it yëpp bépp Garab boo xam ne day calmer ay nerf rek, loolu day néewal kàttan. Moo xam yi ngay jël ci hypertension, moo xam yi ngay jël ci diabète, moo xam yi ngay jël ci crise épileptique ak yu mel noonu, yooyu yëpp day tax sa kàttan néew, day tax sa sidit faible. Yooyu bokk na ci. Beneen bi nga xam ne moom ci wàllu baatin lay dox, lu mel ni xala wala lu mel ni rab, ndax loolu moom lu yomb ràññee la. Su fekkee rab la moom, bu fekkoon ne ñaari soxna nga am, man nga man ci kii, ba demee ci kee doo man. Loolu bu fekkee xala la. Bu fekkee kuñ takk xala la ñaare te kenn ci soxna yi def ko, da ngay dem ci kii, ba ko tiimee doo man dara. Loolu nag sa këf gi day jug, du jug benn yoon. Bokkul ak faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle mooy nga néew kàttan, man nga waaye li nga mën bariwut. Waaye su fekkee raba ko def wala tële moom, lu mel ne sàkkara si du jug, du mën a jug benn yoon. Boo ko tiimee doo man, waaye soo génne la da ngay gis mu daal di taxaw. Loolu benn raba koy def wala tële. Loolu moom it bari na lool ñi koy jàmbat, ñoo xam ne raba leen koy def wala tële. Lool nag day laaj fajum baatin. Bu dee tële it, bu dee rab wala xala it, xala moom ñaara koy def. Bari na ci xale yoo xam ne rab lay doon, benn mu nekk rab boo xam ne ci ku jigéen ki la wala yow ci ku góor ki, ndax bari na ci faru rab yoo xam ne ay dañoo saay-saay, mën nañ laa téye ba doo mën dara. Loolu it bari na ñu koy jàmbat. Kon nanga ko xame noonu. Bu fekkee waxtu woo tiimee sa soxna doo nekk góor, soo génnee yëg sa bopp, loolu na nga xam ne raba ko def, wala boog ñu takk la xala. Takk xala moom liggéey da koy def. Am na ñoo xam ne dañ lay takk xala ba dootoo nekk góor. Loolu nanga ko xam. Kon tegtal yi ma la bëgg a may yoo xam ne dana baax ci sa sàkkara, ndax sàkkara kat ab cër la boo xam ne ni loxo mel, bët mel, bakkan mel ko noonu la mel. Sàkkara dañ ko war di toppatoo, di toppatoo wérgu yaramam bu baax a baax, di ko càmbar, ndax cër la boo xam ne kat li ñuy wax dencante diggante góor ak jigéen, man nga ne moo ci pilier bu gën a dëgër, te moom lañuy wax alwatu. Daanaka bu manqué ci biir sëy rek, lu baree bari day daal di sooxe. Kon su ko defee da ngay wut reenu kàdd, da ngay wut reenu kàdd, benn bant ci reenu kàdd. Boo mënee am bu bees bi nag, nga xam ne dañ ko gas-gas bu yees moo gën, ndax léeg-léeg garab yi ñuy jaay yu ci baree bare mën naa yàgg, nga xam ne dañ koy gaaral ci naaj wi. Bu ko defee substance yi nga xam ne moo war a liggéey dëgg-dëgg, bu boobaa day néew doole. Waaye bu fekkee mën nga am bu bees bi moo gën. Nga wut ci reenu kàdd, reenu senjang, reenu ngollomaare ak reenu ngeer. Ñeenti reen yooyu boo ko amee, bu ci ne benn bant, nga wut sa butéelu 1 litre. Bu ko defee nga def ko ci, ngay naan kaas suba, kaas ngoon. Bu jeexee nga dolliwaat ba mu am 3 fan, 4 fan, nga dindiwaat, defaat beneen, nga jëfandikoo ko ba am 15 fan. Bu soobee Yàlla, boo ko defee di nga gis sa kattan gi ni muy dolli ko bu baax a baax ci wàllu ngóora. Am na yeneen nag njafaan yoo xam ne dañ leen ko defal nag, ñoo koy defar, waaye yooyu day boole, day ànd ak alxuraan. Waaye yii ma la wax daal, reenu kànd ak reenu senjang ak reenu ngollomaare ak reenu ngeer, boo mënee am bu bees bi moom amut moroom ci ngóor, ci góor. Ndax reenu ngeer moom dalay may kàttan. Fi mu ne koo xam ne day soog a jóge ci lu mel ni tawat mu njëkkaan, mag ñi daanañ ko defar reenu ngeer ngir kàttanam ñëwaat. Kon loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Am na lu ñuy tudde nag kërch, maanaam graisse goo xam ne dafa nekk ci naq bi moom, graisse koo xam ne dafa nekk ci naq bi. Loolu su fekkee góor la moom, loolu day laaj beneen traitement, ndax su boobaa sidit yi ci boppam moom mooy fat. Fii ci Sénégal sax bëriwul lool lool lool, waaye am na ci yenn dëkk naar yoo xam ne day mel ne dañuy am beneen biir, ñoom la ñuy tudde kërch. Loolu nag bu xasee ba dal góor moom, yooyu lu jafe-jafe dindi lay doon. Kon nit ku nekk war ngay farlu bu baax ci sa yaram, di ko toppatoo, di xam li baax ci moom nga koy jëfandikoo, ba noppi boole ngay yëngatu nag, ndax yëngatu dafa am solo lool ci doomu aadama, ndax noonu la ko Yàlla binde. Yàlla dafa bind doomu aadama ci mu war a yëngu.
Kon boo dee def lekk tëdd rek, lu baree bari mën na laa gaar. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji ci àjjuma ji, doon leen ko ziyaara. Ma lay fàttali mbokk mi ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare.